Koom ci réewum Sénégal. Mu mel ni nag am na lu ci ñuul wala lu ci lajj loo xam ne nag ni ñaari jawriñ yi muy Abdoulaye Daouda Diallo ak Amadou Hott war nañu ci wut pexe. Yéenekaay bi di Critique di wax ci docteur Bousso mi nga xam ne ni moom daal xamle na ni fii ñu toll nii, ñi nga xam ne ñoom ñooy xeex mbas mi ñu ngi ci ay jafe-jafe ndax amatuñuy jumtuwaay. Moom nag di ku ñu ràññee ci wàllug wér-gu-yaram ne daal ni fii ñu toll nii li ñu soxla mooy daal koppar goo xam ne dina mën a fexe ba seen liggéey gën a yemb. Bilan bi nga xam ne nag moom moo jëm ci wàllug ñi nekk réanimation di kon sauvetage, gannaaw 189 nit ñi nga xam ne faatu nañ ci, 45 nit ñu ngi ci sauvetage. Vox Populi di wax ci wàllug soble bi ak pomme de terre bi, mu mel ni dafa gën di cher. Vox Populi tamit di dellu si ci Serigne Bass Abdou Khadre mi nga xam ni daanaka amul lu mu bàyyil kii di directeur général bu ONAS, ndax kooke daa ñëw ca Touba fas fa yéene amal ay liggéey te kenn yëgul, du xalif bi, du porte parole am, du sax mbeeru Mbàkke. Yéene kaay bi di Tribune moom fësal wàllug coow li am fële ca Mali ak ñi ciy dox tànkub jàmm. Mu mel ni Macky Sall ak ñi mu àndaloon toll nañu ci juróom ci ay président. Ñoom nag benn ilimaan daal moo leen te ticc, muy imam Dicko. Abdoul Mbaye ak CRD nag ñoom nee daal ni président Sall moom warul woon sax dugal loxoom ci mbir moom. Libération di wax ci wàllug Covid 19 di mbas mi, 301 ci ay nit am nañu ko ci diirub 2 fan dong, ñeenti nit seen bakkan des ci. Mu mel ni kon tey yokk nañu bilan bi ci 182, ni ko Libération di fësale. Ba léegi ci wàllug agence de la case des tout petits, Thérèse Faye Diouf mu mel ni daa fàtte fàttelu fay ay borom ci wàllug dëkkuwaay yu mu luwe. Sud Quotidien di wax ci initiative politique gannaaw élection présidentielle, mu mel ni opposition bi ñoom xamatuñu fu ñu teg seeni tànk. Source A di wax ci ki nga xamee ni moom mooy Lansana Gagny Sakho, directeur général bu ONAS. Démb nag daanaka dañ ko yekk lu mel ni xeme. Daanaka démb daal noppam daa mujj tëx, ndax Serigne Bass Abdou Khadre wax na ko li mu ko dencal lépp, ndax lu bari defu ko, waxtaanul ak kilifa yi, ndax Touba dafa doon dëkkuwaay boo xamee ni du lu la neex def ci te doo ci yëgoo ak borom Touba. Ñu wax tamit ci wàllu wér-gu-yaram ci Source A nag, tabaski sur place, bu kenn génn, na ku nekk fa nga nekk daal nga nekk fa ngir tabaski ci. Loolu nag di ay dénkaane Abdoulaye Diouf Sarr. Yéen kaay bi di Les Échos di wax ci wàllug bor boo xam ne daal amal nañ ko réew yi fële ca États-Unis, lu tollook million la ci dollar. Sénégal ak ambassadeur bi nekk ca ONU di Fodé Seck, ñoom nag ñu yebal leen ci kanamu yoon ndax bor boobee. Alioune Tine nag moom di dellu si ci lan moo waral mu àndoon ak président Macky Sall ci délégation bi doon dem fële ca Mali. Daal ni président Macky Sall lu ñu ko mën a waxal tamit am na leadership ci wàllug kon li nga xam ne moom mooy acteur malien yi ñoom seen bopp nangul nañ ko ko. Yéen kaay bi di Enquête di wax ci coow li am foofee ca Mali. Mu mel ni bu Mali sëqatee wala mu soj daal, Sénégal tamit da ciy sonn, moo waral kon faw ñu dox ci tànkub jàmm. Yéen kaay bi Le Quotidien di wax ci mbas mi ngir mën koo dakkal. Diouf Sarr nee na daal ni sénégalais yi na ku nekk toog fa nga nekk, ndax fi ñu toll nii lii di mbas mi lu ko neex lay def, te faw kon ñun ñi ku ci nekk nga jàpp ci. Yéen kaay bi di Laas tamit di fësal yooyu les kàddu tukkee ci Abdoulaye Diouf Sarr, na ku nekk tabaski fa nga nekk, tabaski fa nga nekk. Kii di docteur Cheikh Tidiane Dièye nag moom jiite Sénégal bi nu bëgg, nee daal ni IGE dañ ko war a jëlee ca présidence bi nga xam ni moom moo ko yore. Yeneen ci xibaar tukkee ci wàllug wér-gu-yaram wala kon ci wàllug tàggat yaram, kon Stade di wax ci Gana ak Paris mi nga xam ni jamono ji jël nañu raw gàddu gi foofee ca France ci seen championnat. Sunu lamb nag di wax ci entraînement yi nga xam ni am na. Guy gi ma ngay jéem a laale ak Reug Reug, te jàpp nañu ni li des pour ñu xaatim boobu les contrat bareetul loolu. Xibaar yi ci yéenekaay wér-gu-yaram ak action sociale di wax ci li nga xam ne moom mooy mbas mi ak li mu mën a law ci réew mi, rawatina ci jamono yu tabaski bi ñuy waajal, di sàkku sax ci ñi fas yéene tabaski nañ toog seen kër wala ñu toog ci bërëb bu ñu ne.
Bañ a di dem ci yeneen i diwaan ci biir réewum Sénégal. Cellule bi ñu dénk wàllug artiste comédien yu théâtre sénégalais, ñoom nag dañoo lottu te xamle nañu ko na leen sax ni daañu fas yéene kalaame yoon ARCOT national, ndax da leen dal ni dafa am koppar goo xamee ne dañ leen ko jagleloon ci lu jëm ci jàppale leen ci mbas mi ak jafe-jafe yu ñuy dund. Waaye ñii di waa ARCOT national dañu ko luubal. Dañ wax ci ñaareelu pàcc bi lu soxal xibaar yi bitim réew ak leneen lu soxal xibaar yi ci réew mi. Faram pàcc gi nes kis lay doon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu tàmbali ci feebar bi di Covid 19. Mbas mi nag jamono ji di law ci àdduna, rawatina nag fii ci réewum Sénégal. Jëwriñ ñu dénk wàllu wér-gu-yaram di Abdoulaye Diouf Sarr, moom nag yëkkati kaddu ndax jamono ji ñu toll di jamono yi tabaski, nit ñi di dem ak dikk, ñu bari fas yéene dellu seen dëkkuwaay ngir nemmeeku tabaski ak seen njaboot. Abdoulaye Diouf Sarr nag di sàkku ci askan wi luñ ñu mën nañu ko wàññi yooyu les déplacements, rawatina ci période bi ñu nekk nii. Moom nag li mu gis sax mooy nit ñi fa nga nekk na nga fa tabaskee ndax feebar bi ja law ci réew mi. Abdoulaye Diouf Sarr, ñu teewlu ay kàddoom.
Di wax tam ne dañoo ñëw fii ci laboratoire national de santé publique bu Thiès, bu Sénégal, mais Thiès la nekk. Laboratoire boobu nag di jouer un rôle important parce que yëpp xam nañ ne non seulement ci wàllu mbas mi, mais de manière générale ci wàllu santé publique, boo amul laboratoire sa santé publique dana soxe. Moo tax laboratoire am rôle bu am solo. Li ñu décidé déjà ci Covid bi rek, ci wàllu laboratoire investir nañ ci valeur u 4 milliards boo xamante dañ ko dispatché de manière globale ci laboratoire yi, mais loolu dañ ko war a continuer bu baax a baax.
Waaw, kon ngeen doon dégg noonu Abdoulaye Diouf Sarr doon addu ci mbirub laboratoire, di xam ne daal ni dafa am laboratoire boo xamee ni mu nga fële ca Thiès, doon laboratoire bu am solo ci xeex bi ñuy xeex mbas mi. Ci lu ñu doon wax sànq nag, moom muy sàkku ci ku nekk daal fa nga nekk nang fa des ci tabaski bi, ndax day bañ feebar bi gën a law, ndax Dakar mooy épicentre bi, waaye ñu bari dañuy bawoo Dakar ngir ñibbi seeni gox ak goxaan, te loolu mën naa gën a lawal feebar bi ci Sénégal. Ñu teewlu ko.
May wax ne tabaski la ñu jëm. Ku ne tabaski nag xam ne nit ñi dañuy déplacé wu souvent pour dem tabaski fa ñu juddoo, mais li ñuy ñaan ci contexte pandémie bi pour bañ mbas mi law fu nekk mu dugg fa, mooy ku nekk rek fa nga nekk nga takk fa tabaskee fa, parce que loolu dinañu gën a mën a yombalal suñu liggéey, dana tax mbas mi du law ci réew. Loolu message la bu ñuy lancé.
Sénégal nag jàppale ni léegi ñu àgg ci 10,000 ci ay nit ñoo xam ni bi fi feebar bi duggee léegi am nañu li nga xam ne moom mooy Covid 19. Donte nag xayma boobu bari na, ñu bari nag di sax ñaaw njort, teewul ñu bari dañoo gëmul sax ni feebar bi am na. Buñ ci boolee nag ñi nga xam ne dañoo feebar ba wér, niñ leen di xoolee daanaka di leen daw, mu nekk ñaari mbir yoo xamee ni dafa am gàllankoor ci ñii di personnel ak acteur de santé ñi liggéey ci kër docteur. Ñoom nag jàpp nañu ni faw ñu jàppaleen ci xeex bi. Kii nga xam ne moom mooy secrétaire général adjoint bu conseil national bi xeex wàllug sida te yëngu ci wàllug wér-gu-yaram, moom nag démb doon amal benn daje ak taskatu xibaar yi jëm ci wàllug naka la ñuy def ba gën leen a dooleel ngir daal xeex bi ñoom it ñu mën cee jàpp, ñii nekk ci rajo yi, télévision yi, site internet yi ak presse écrite. Alassane Balde.
Boddante, ñàkk gëm ak li nga xamante ni mooy dramatisation ñeel lii di mbas mi di Covid 19 bokk ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom la acteur de la réponse nag di gën a jànkonteel, suñ sukkandikoo ci kàddu ñi nga xam ni mooy acteurs yi.
Jàngoro ji am tey amul ku mu ba, ñépp lay laal, donc aajowul ci xeet, aajowul ci ngëm-ngëm, aajowul ci leneen, te loolu am na solo ñu koy wax.
Waral CNLS daal di tàggat lu toll ci 30 ci ay journaliste jëm ci goge fànn.
Lu am solo la loo xamante ni journalistes yi nga xamante ni ñooy waxanteeg bés bu ne population yi, am na importance ñu dooleel leen si.
Pour que ñu tàggat suñu membres yi nga xam ne journaliste dañuy yëngu ci mbirum wér-gu-yaram, pour que ñoom bu ñu leen tàggatee ci ñaari fànn yooyu, ñu mën a sensibiliser population pour que
Jafe-jafe yooyu nag doon gàllankoor ci lu jëm ci xeexu mbas mi, te ñu jàpp ni ne boobee jàngoor sax saa su nekk nag mu daal di wane beneen xar kanam.
Ba léegi ci wàllug jàngoro bi sax, xam leen ni am na ci yenn bërëb yoo xam ni mu ngi fay tàmbali dugg, bokk na ci kaso yi, ndax maison d'arrêt et de correction bu Ziguinchor, 6 ci ay nit ñoo xam ne dañ leen fa denc. Ñoom nag dañ leen yóbbu li ñuy duppee quarantaine. Bokk na ci Omar Ampoy Bodian mi porte-parole bi nga xam ni moom moo tabu boppam ci MFDC. Moom ni ki démb la ñu ko téye ci li ñuy duppee quarantaine ak yeneen 5 ci ay prisonniers, lépp ngir daal bañ feebar bi law ci biir kaso bi. Ñuy nemmeeku nag seen wér-gu-yaram, ndegam am nañu feebar bi am déet. Li ko indi nag mooy benn agent pénitentiaire ni ñuy duppee garde pénitentiaire boo xam ni ni ki àllarba la ñu gis ni moom am na doomu jàngoro bi. Am ci keneen koo xamante ni tamit garde pénitentiaire la, kooku tamit dañu ko téye ngir soril ko ñeneen ñu mu nekkal foofa ca prison bu Ziguinchor, ndax dañuy njort ni mën naa am lii di feebar bi. Ñu wax ci lii ñuy duppee point quotidien. Daanaka bés bu set maakanam joriñ bi ñu denk wàllu wér-gu-yaram di ko def ci lu soxal mbirub mbas mi. Ndiki démb nag 100 la ñu woon ak 56 ñoo xamee ni nemmeeku nañu ni am nañu doomu jàngoro bi. Mu nekk nag ci buñ koy xayma 122 yoo xamee ni ay nit lañu yoo xamee ni seeni service daan leen doon topp, di waa ministère de la Santé. 34 yi nag doon la ñu duppee transmission communautaire, maanaam kon ñoo xamee ne xamuñu fan lañ jëlee lii di feebar bi. Kon tey ji jàpp nañu ni ba ci kanam kon ñu xam lan mooy xayma yu mujj, waaye ba démb ci guddi li ñu jotoon a nemmeeku toll nañu ci 9422 nit ñoo xamee ni bi fi mbas mi duggee ba léegi am nañu doomu jàngoro bi. 6022 29, 200 kon ak 91 ñoom wér nañ ci, 182 faatu ci. Mu des kon ci biir hôpitaux yi 2943 nit ñoo xamee ni 8 nit ñoo xamee ni ñu ngi leen di nemmeeku. Ñu wax ci leneen fële ca Pikine ak ñàkkub jàng ak jàngale ci lu soxal mbirum politique, muy ndaw yi nga xam ne ay soxna lañu nekk ci APR, di parti bi nekk ci nguur gi. Ñooñe nag nee nañ daal dañoo bëgg soppi xar kanamu seen dëkkin, seen dëkkuwaay, waaye tamit ni ñuy politiquer. Moo waral am na équipe bu bees boo xam ne daal li mu war a def mooy fexe ba ñi nga xam ne ñoom ñooy ay ndaw di dugg ci parti politique bi di APR, ñu fexe ba tàggat leen ba li ñu namm ci ñoom ñu mën ko am. Démb ñu doon janoo ak taskatu xibaar yi gannaaw assemblée générale bu ñu doon amal. Yooyu li soxna nag nee nañu daal daañu fas yéene wàcc ci terrain bi ngir gën a sensibiliser askan wi ci feebar bi di coronavirus. Lalla Diop moom moo yore kàddu jeunesse féminine bu APR bu Pikine, ay kàddoom ak Younoussa Baldé.
Fu mu nekk nii nag dañu taxaw tey jii pour am koo xam ne moom mooy taxaw waxal ñu, jëmmal ñu. Moo tax tey ñu ñëwoon fii tey parce que dañu fas yéene wàcc ci commune yëpp. Commune yi ñu fas yéene wàcc nag, fépp fu ñu fa munti dem dañuy sensibiliser population bi fa nekk, jàppale waale suñu président de la République ci liggéey bu am solo bi muy def ci Covid bi. Lancé boobu la ñu bëgg jóg wane ne Covid bi existé na, sensibiliser population bi nga xam ne moom la ñuy dem fekk. Dem tamit ci district yi nga xam ne ñoo nekk ci arrondissement yi, muy Ñaay, Daagudaan ak Caaroy, jàppale leen ci ndimbal yi nga xam ne moom la ñu jot a collecté pour ñu mun a commencer suñu ay activités.
Ba léegi dañuy wax ci li nga xam ne moom mooy xibaar yi ci yaatal ci Zik FM fële ca Guédiawaye. Cellule bu Association nationale des artistes comédiens bu théâtre sénégalais di ARCOTS, ni ñu leen ko doon waxee ci bopp xibaar yi. Ñoom nag nee nañ daal ni fi ñu toll nii am na loo xam ne dootuñu ko nangu te duñ ko seetaan. Dañu fas yéene sax dem kalaame ARCOTS national, ndax dañoo jàpp ni dafa am koppar goo xam ne dañ leen ko jagleeloon ngir ñu mën a dund ci Covid 19 bi nga xam ni jamono ji mu ngi lëmbee askan wi. Waaye ñii di waa ARCOTS national mel ni dañu ko détourné, luubal ko. ARCOTS Guédiawaye nag nee na daal ni faw ñu yeesal tamit li nga xam ne bureau national bu ARCOTS national, ndax dañoo jàpp ni ñi fa nekk dañoo lajji. Abdou Karim Mbaye mooy secrétaire général ARCOTS Guédiawaye, ay kàddoom ak Younoussa Baldé.
Defuñu suñu assemblée générale, mais def nañ suñuy compte rendu, def nañ suñuy bilan d'activité yëpp. Dañuy xaar juste que rek ñu ubbiwaat Rassemblement yi am, ñu nangu ko, ñu def suñu assemblée. Noonu ñu koy waaje la ñu bëggee nag ARCO bu nekk Sénégal nga waaje ko noonu, ndax représentant yi war a représenté ji ARCO ci bureau bu bees bi dañoo war a jóge ci fal gu bees gi assemblée yi di fal. Suñu falee ba pare nag, ñoom ñu dem constituer le niveau comité directeur pour mën a falaat beneen bureau exécutif. Non, dañoo woo direction des arts, xamal ne leen ne ñoom ñoo piloté fonds bi yëpp, te xam nañ ni njuuj njaaj am nañ ci. Directeur des arts yëg na ko, xam na ni njuuj njaaj am na ci. Léegi nag su fekkee kenn waxu ci, kenn génn ci waxu ci, mais dañuy jël combat bi yóbbu ko au niveau de la justice, porter leen plainte. Ñu demee nag justice, lu ñu yoon may, ñu xam ne ñun suñu waree jeex na.
Ñu wax ci leneen, muy mbirub ndóol wala pauvreté ci Sénégal. Mu am benn rapport boo xam ni ANSD génne na ko. Boobu lay agence nag di yëngu ci wàllug statistique ak démographie ci réew mi. Li ñu gis nag mooy diggante 2011 jàpp 2016, ñaari rapport génne nañu daal ni fi ñu toll nii lii di ndóol mi ak ñàkk mi dafay fës loolu. Am na nag yenn ci ay jumtuwaay yoo xam ni moom lañ jël ngir mën a def li nga xam ne moom mooy seen liggéey, ñoom waa ANSD. Fatlay Mbaye Diop.
Ab rapport bu jiitu bi di atum 2011, ñu daal di koy génnee ci atum 2016, daal di wax ne taux de pauvreté bi mi ngi toll ci 100 boo jël 47.4. Loolu nag enquête de suivi bu jëm ci wàllu ñàkk gi moo ko daal di xamle. Li nga xam ne nag Banque mondiale ak ANSD ñoo ko daal di amal. Bile rapport daal di wax ci biir ne ñàkk gi le daal di nay wàññeeku par rapport ak 2001, 2016 ak 2011, waaye tamit taux yi wàññeeku woon nañu ci bët gànnaar réew mi ak bët saalum réew mi. Ginnaaw rapport bu 2011 ñu publier ko ci 2016, rapport d'enquête bu 2018 2019 ñu daal di koy publier ci atum 2020, daal di koy accès nag ci ñàkk gi ci domaine yu bari. Li ni mel nag di xam ne lii di ñàkk gi daal dinay toll ci 100 boo jël 37.8. Bu ñu gisee nag ñaari résultats yu tukkee ci ñaari rapport yi les 2011 2018, mën nañu foog ne ñàkk gi wàññeeku na ci diggante 2011 2018. Waaye nag rapport bu bees bi di xam ne ñaari rapport yi waruñu leen comparer, ndax nag nañu koy saytoo ute na ci ñaar yëpp.
Xibaaru bitim réew.
Xibaar yi ci bitim réew dañ koy tàmbale ak Côte d'Ivoire. Ñi nga xam ne ñoom ñooy waxtaan nag ngir xool kan moo ndara doon wala ñan ñooy doon seen candidat ci élection présidentielle yi ñu fas yéene amal ci weeru octobre bi ñu dëgmal. Commission électorale indépendante ba léegi nag coow lu nee na kur, ndax ñoom dañoo jàpp ni CEI daal warula saytu yooyu les élections yu dëgmal 15 ci weeru sulet bi ñu nekk. Cour africaine des droits de l'homme et des peuples dafa jàpp ni ñii di waa CEI wala CEI kon di commission boobu nga xam ne moom mooy saytu wàllug élection yi, dafa mel ni dafa far bi nag jëm ci ñi nekk ci nguur gi. Muy nag loo xamee ni gën nañu ko fësal, rawatina ci diggante ñii di opposition bi ak ñi nekk ci nguur gi. Fële ca France, ñoom nag dañoo jël ab dogal, mooy képp kuy dugg ci réewum lu ko dalee benn fan ci weeru août atum 2020, bokk na ci 16 réew yi nga xamee ni ci la ñuy bawoo, faw ñu def lii di test Covid 19. Loole nag ñu gis ni mbas mi dafay gën di law. Premier ministre nag ni ki démb yem ak 24 ci weeru sulet la xam ne daal ni faw loolu ñu amal ko. Mu ngi ko doon wax ci benn nemmeeku mu demoon di nemmeeku aéroport Roissy Charles de Gaulle. Bokk na ci nag réew yi nga xam ni képp ku fa bawoo di dugg France faw ñu test la xam ndegam am nga feebar bi, mooy réew yu Afrique du Sud, Algérie, Brésil wala tamit États-Unis wala Madagascar. Maroc mi nga xam ne nag bokkoon na ci liste bu njëkk bi, moom nag génne nañu ko ci pour l'instant, ni ko makkaan njiitu jëwriñ ñi di xam ne ndax am na waxtaan woo xam ni lal nañ ko ci wàllu woowu. Ñu wax ci tension bi nga xam ne am na diggante Chine ak Washington. Tension boobu nag di gën di law. Benn doomu réewum Singapour moom nag waa FBI dañ ko teg loxo. Nee na nag ni moom bokk na ci ñi doon def lii di espionnage, di maanaam di nemmeeku wala di yër li nga xam ne moom moo xew États-Unis ngir di ko jagleel waa Chine, di leen ko jébbal ci ay bataaxal ak lenn ci loo xam ne daal waa États-Unis dañ ko doon nëbb seen concurrent yi wala seen adversaires yi di waa Chine. Moo waral nag moom ñu yabal ko ci benn tribunal fédéral ca Washington Loolee nag justice wala département bu justice bu Amérique moom moo ko xam ne ni ki démb yem ak 24 fan ci weerub sulet. Ne nag ni fi lekk weer octobre bi ñu dëgmal ci la ñuy xam lan mooy doon ëllëgëm boobule doomu réewum Singapour. Jamono ji nag 16 moo toftalu ci 8 waxtu. Chanta, xam naa ni dañuy ñëw ci li gën a fës ci xët wu njëkku yéenekaay yi ñu xëyandool. Yéenekaay yi nag, laataa ñuy tëj yile xibaar, bokk na.